Kum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.
Auzu billahi samil alim min sari seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di leen masawu ci koor gi, di leen balu àq, di leen balu àq. Naka noonu kazalika ñi ngi koy nuyu mbokki bitim réew, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di leen masawu ci koor gi. Mën naa am foofu sax mooy gën a metti ko fii ndax problème mu jant, waaye lu mu ci mën a doon rek, Yàlla na dëppoog ngërëmul sunu boroom. Sunu boroom jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangu sunu koor na mu gën a rafetee. Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla sañ na ko, Yàlla mën na ko. Ñu lay wax ne tey nag mooy guddeeg juróom benneel ci koor. Kon gis ngeen ko, koor moom loo muñ rek bu la ci Yàlla yóbbu jàmm, ngay daal di gis ne day daal di yomb. Waaye lépp rek ñu teg ko ci siraatal mustaqim. Tey nag balaa maa dugg ci yéen ci wàllu naafila, dinaa indi leen benn cax, ma cax ko askan wépp, ndax nit la ak doomam ak ab goroom, maanaam jabari doom ji. Nit ku jigéen ak doomam ak ab goroom. Yàlla dafa àtte doom ju góor gi feebar, feebar bu mett, ñu jël ko yóbbu ko ci ab ki ñuy wooye ab sëriñ. Biñ ko yóbboo ci ab sëriñ, sëriñ bi xool ko ca la muy xoolee, xamal ko ne ko: yow de, sa feebar bi mettiwaaye bi daal, li tax nga ciy mucc mooy da ngay dem ci sa waajur wu jigéen, mu jàppal la koor diirub at. Soo ko defee, tawat sii nga xamante ni moo la dal dana daal di jóg ci sa yaram wi. Waa ji Yàlla atte mu dem ca ndey ja. Bi mu demee ca yaay ja ne ko: man de damaa demoon ci ab sëriñ, mu xamal ma ne ma daal tawat gi ak fajam mi ngi aju ci yow. Aju gi muy aju ci yow nag mooy saa soo ma wooralee lu mat at, tawat gi dina daal denc ci man. Yaay ji daat koy ne ko nag: man de juruma la yow dong, nekkuma fi di la fi wooral at, tooguma fi di la jàppal kooru at, ndax du yow rek laa jur. Ci misaal daal koy gàntal. Jabar ji doon sëy sa kër ga dégg wax ji, ñëw laaj ko, mu nettali ko, mu ne ko: kon bàyyil ma teel la koor gi, comme man dama fiy ñëwoon rek doon la jaamu si di sëy te Yàlla tax, man mën na maa jël koor gi. Jëkkër ji ne ko bismillah. Mu jàpp koor gi di ko woor ba àgg ci dernier bis bi nga xamante ni mooy tey mu mat at. Ci la am bar, lu ñuy wax ab bar, nekk ci kër gi di turbile kër gi. Ñu dem ba tiit, demaat ci sëriñ ba. Bi ñu demee ci sëriñ bi nettali ko na ko daal ab bar daal moo nekk ci kër gi di turbile, te koor gi maanaam lii tere mu mat at benn fan la. Nu ñuy def? Sëriñ bi na leen: waaw kay nag, bar boobu su ngeen àggee na ngeen ko daal di rey.
Ne ko nag boo ko reyee sa ndey dafay dee. Ne ko nag boo ko reyul sa jabar dafay dee. Kon nag yéen ñii seetaan Info Rewmi caxangoogu, kon ku góor ki naka la war a def? Ndax dafay rey bar bi yaay ji dee, wala day bàyyi bar bi bañ a dee, jabar ji dee? Loolu nag cax la boo xamante bi ñépp laa commencé caxal, loolu mooy seen cax. Kon ñu dugg nag ci li nga xamante bi moom lañuy wax naafila gi. Tey ñi ngi ci guddeeg juróom benneel gi. Guddeeg juróom benneel ga, Seex Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu nee na ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk faatiya ak qul huwallaahu 12 yoon. Sëriñ Suhaybu nee na ku ci julli ñaari rakka mooy benn sëlmal googu julli moom xam ngeen ne jafewut, ñaari rakka dong la, mooy guddeeg juróom benneel ga. Ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk faatiya ak qul huwallaahu 12 yoon, sëlmal. Soo noppee, Sëriñ Suhaybu nee na mel na ne ku julli ca maqaama Ibrahima. Julli googu nee na boo ko jullee ci bis bii, yaa ngi mel ne ku julli ci maqaama Ibrahima 1000 rakka. Est-ce que julli ca Kaaba ga itam 1000 rakka, mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakka. Waaye it mel na ngi itam ku julli ca Makka 1000 rakka. Nee itam mel na itam ku saraxe 1000 dërëm. Sëriñ Suhaybu nee na mel na itam ku saraxe 1000 dërëm. Sëriñ Suhaybu nee na mel na itam ku leele, maanaam joxe lekk 1000 ñu xiif. Mel na ni nga yëkkati alal di ko jox 1000 ñoo xam ne dañoo xiif. Sëriñ Suhaybu nee na ku julli ñaar rakka yooyu mel na ni ku def loolu. Sëriñ Suhaybu nee na te saa boo ñaanee diis ko, diis na ko nangu, maanaam saa boo ñaanee Yàlla ca bis boobu diis na ko nangu. Sëriñ Suhaybu nee na mel na itam ku jox dundu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Est-ce que Sëriñ Suhaybu nee na mel na ni ku jox dundu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Kon de gi julli ëpp naa tardé. Sëriñ Suhaybu nee na te boo faatoo it te boo faatoo ñu boole ko ca ña des ca jihaad. Nee na saa soo faatoo dana la boole ci ñi dee ci jihaad, te dis na ko musal ci mettitu dee ci biir bàmmeel. Dis na ko defal mu bokk ca ña nekk aljana. Est-ce que julli gi am na solo de? Kon mel na itam maanaam li mu ëmb ci yiw bari na lool. Kon gis nga ko, ñaaru ràkk rek la. Yaakaar naa ne julli ko yàggul, te gis nga li la Sëriñ Suhaybu indil ci boo ko jullee, xéewal gi mu ci indi kenn xamut nu mu toll, te amul sikk sàkk ne boo ko jullee itam nii lay demee. Te neen itam diisu ko xisaab, te ca mbooloom yonent bi lay bokk bu ëllëgee. Kon Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te nangul ñu suñu koor.
Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am Waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.